Xasida yi rek.
مدادي وشكري
Ci xasida yi rek.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy bàyyi xel ci kanalu daara ji di Daaru Huda wal Minnatu TV, ñoo ngi leen di siyaare, di leen baalu àq yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay te di leen ndokkeel itam ci weer wu sell wi ñu dëgmal di weeru koor. Di ñaan lépp loo xam ne nangu nañ, ñaan nañ ko ci rek, saa borom nangul ñu ko te fulal ñu ko. Suñu waxee weeru koor nag, xel day dem ci jàmbaaru Cheikhul Khadim ja di ak Cheikh Souhaïbou Mbacké. Moo tax tey daara ji amoon yéene waxtaane ko, ànd ko kenn ci daara ji di sëñ Mame Balla Mbacké. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu ñëw dëgmal leen niñ ko bëgg a doxalee, incha allahu taala. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin amin. Ñu ngi nuyu waa daayiratul Huda wal Minnatu, di rafetlu jataay bu baax a baax ci xalaat bi ñu am ngir waxtaan ak kenn ci njabootu Serigne Touba gi, ñun naan ko Serigne Souhaïbou Mbacké. Te muy nekk lu am solo nag, ndax mën nañ cee jàngate, ndax ñoom seen lépp rek, julli yëpp, waxuma la murid, waaye julli yëpp ñoo ci war a mën jàngate. Lu ci loo ci jàngate rek, suñu borom mën na la ci musal àddina ak àllaaxira. Kon nag ñu ngi leen déglu bu baax a baax, di leen teewlu bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Mame Balla Mbacké, ñoo ngi lay delloo siyaare te di la jox sa wàccuwaay. Comme ni nga ko junjee noonu rek, am nañu yéene waxtaanee lenn ci dundu Cheikh Souhaïbou. Kon si tënk daal, dañuy fi ñu njëkkee laaj yi, dañuy laaj kan mooy ak Cheikh Souhaïbou Mbacké.
Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi siyaar bu baax. Waaw, sëñ Souhaïbou de moom mooy doomi Sëriñ Touba. Loolu rek doy na ci waajuru góoram. Bu dee ci waajuru jigéenam nag, ñu ngi naan ko soxna Mariama Jaxate. Soxna Mariama Jaxate kenn la ci njabootu Sëriñ Touba. Moom moo meññ sëñ Souhaïbou. Mi ngi gane àdduna nag 1916, tombeeg le 27 juin ca Njaaréem, tombeeg juróomi fan yi koor gi. Sëñ Souhaïbou ci la gane àdduna. Moo ko sëñ Abdou Lahad ñoo bokk benn waajuru jigéen. Sëñ Abdou Lahad mooy magam. Waaw, kooku mooy sëñ Souhaïbou. Waajuru jigéen nag bi sëñ Tuubaa dafa wooloon maam Cerno Birahim, ne ko dama bëgg nga tànnal ma koo xamante nii, soxna soo xamante nii juróom-ñaari maam yëpp dañuy mën alxuraan. Sëñ Souhaïbou, sëñ maam Cerno bi muy wër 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 ba ñëw ci fu naan kër sëñ Muudu Absa Jaxate. Sëñ Muudu Absa Jaxate moo meññee soxna Mariama Jaxate, mu meññ sëñ Souhaïbou. Nga xam ne kon ñoom, kon moom lépp alxuraan la. Waaw, lépp alxuraan la. Moom nag ndeysaan jot a dund ak waajuramu jigéen lu yàgg, ndax at ak ñetti weer wala at ak ñeenti weer lay mat rek. Ku teel a ñàkk waajuru jigéen la moom sëñ Souhaïbou. Waaw, diirum nag mu nekk njaareem ba ni muy dalee jàng, moo ko sëñ bi da ko joxoon ku naan soxna maam soxna xari mbar, soxna maam xari Sylla, mooy waajur sëñ Abdou Samad mu sëñ Tuubaa. Bi waajuram wàccee liggéey, sëñ Tuubaa da ko joxoon soxna xari mbar, ma daanaka moo ko yar ba ni matee dal jàng. Waaw, bi muy dal jàng nag, sëñ Tuubaa moo ko dalal jàng. Bi mu ko dalee jàng, daa di woo nijaayam bu naan sëñ Amsatu Jaxate. Bi mu ko wooloo ne ko dama la ko bëgg a jox, waaye joxuma la ko nag ngir aada yi nga xam ne moom la nit ñi baaxoo di jox sa doom ngir nijaayam laa wala kii, dama bëgg li ma def ci yow nga def ko ci moom. Moo tax ma la koy jox muy alxuraan. Ginnaaw ba nag ci la ko joxee, mu yóbbu ko ci daara ja. Bi mu demee jox ko rakkam ju naan sëñ Alsaan Jaxate, moo ko jàngal alxuraan. Waaw, diirub muy nekk ca daara ja nag, sëñ Tuubaa, sëñ bi daana ko woolu léeg-léeg muy ñëw. Daana ko woolu muy ñëw njaarim. Waaw, benn bi sax nee nañ woolu na ko bi mu ñëw, bi mu ñëwee diggante yooyoor ba tisbaar da ko tëjoo ak moom. Waaw, di ko fa liggéeyloo, ko yëkke ne ko di ko tërbiyee daal, ndax Sëñ Tuubaa moom nee na mun maa jariñ ku ma deful dara. Waaw, nga xam ne kon dañ fay jàngate ne liggéey Sëñ Tuubaa moom lu am solo la. Loo baax baax ak loo ko jege jege, nee na boo ko deful dara mënu laa jariñ. Loolu moo tax benn bis woolu na ko njaareem ci ay yor-yor, di ko laaj foo toll, mu koy wax ci njàng mi. Toog ba yàgg mu ne ko jëlal ma kees gi, àndalal ma ko. Mu jël kees gi, mu ne ko waxal bisimilah, tegal mu teg, mu ne ko waxal bisimilah, looy defet lay wax bisimilah.
Bi pare mu woolu sëñ Amsatu ne ko xanaa li ma def de jaaxal na lool. Mu ne ko waa jaaxal nañu de, waaye mu ne ko dama ko bëgg a tërbiya, ndax man mun maa jariñ ko ma deful dara. Waaw, nga xam ne nekk na fa tëjoon ak moom diggante yooyoor ba tisbaar, defar na ko mu xewlu, mu pare mu jox ko ne ko joxal ñeeri daaj, fekk am na ñoon daaj foofu ay seng. Mu daan ne mu fa la ko waxee nag, daan ne ko dama bëgg mu xam alxuraan te di ko xamle tey terle. Waaw, loolu mooy indi baat boobu nag si soñom da ko jàppoon nag, ndax ne dama bëgg mu xam mu mën alxuraan te di ko xamle tey terle. Waaw, baat boobu nag ci la sukkandiku ba Yàlla def bi mu jàngee ba toll ci beqi, ci la sëñ bi wuy jee suñ borom. Nga xam ne ab kaamilam jot koo jox sëñ Tuubaa. Waaye nag diir li mu nekk ca daara ja moom ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou ak sëñ Abdou Samad mosuñoo tàqalikoo ci seenu njàng. Waaw, nga xam ne sëñ Amsatu daa bëggoon seeni kaamil bu paree ndoo mu jox lépp sëñ Tuubaa. Waaye nag sëñ Abdou Lahad moom ab kaamil jaroon naa pare, waaye sëñ Abdou sëñ Soñ bi nag kaamil moom da doon beq, waaye daa bëggoon bu kaamil yëpp pare rek mu joxandoo lépp sëñ bi mag bi. Far sëñ bi daal di wuy ji suñ borom. Nga xam ne boobu moom mi ngi toll ci beq, mi ngi am 11 at. Nee nañ sax samedi ji sëñ bi mujjee génn woolu woon na ko, woolu na leen ñoom moom ak sëñ Saliou ak sëñ Abdou Samad. Xam nga sëñ bi moom daanaka mbirum dafa niroog mbirum yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonent bi xutba bi mujj def, sëñ bi fi ne samedi ji mujjee génn dafa woolu ca jumaa ji, dëkk bi daa fees dell sax boobu, muy jiite julli. Bi mu jiitee julli tisbaar ba takkusaan da ko toog di ko waaraate, mooy tombam yu siiw yooyu ci la ko doon defee ak wax ni yoonu murid ni ñu war a doxale ak di yor taalibe yi. Nga xam ne boobu ñoom fa la leen fekk samedi jooju, fa la fekk sëñ Saliou ak sëñ Soñobu ak sëñ Abdou Samad ak sëñ Abdou Lahad, fa la leen fekk samedi ju mu jigéen. Waaye mujj ko gis nag, dañ ko gis ci fenêtre rek. Waaw, ci fenêtre lañ ko gisee rek, nuyu ko di ko xaar pour mu gisee, waaye ba ni mu tëjoo gisaatuñ, nga xam ne ñoom dañoo delluwaat daal di dem ñibbi. Ginnaaw ba altine, dimanche, altine, talaata ci la wuyjee suñ borom moom sëñ bi. Waaye nag boobu ñoom ñi ngi toll, mi ngi moom mi ngi toll ci beq sëñ Abdou Samad. Waaw, ginnaaw boobu bi mu fa nekkee jàng ba kaamil mu pare, moom ak sëñ Saliou ak sëñ Abdou Samad ak sëriñ Saliou, ci la sëñ Amsatu jox leen nag, daa dem ci sëñ Mourou Moussa, daa leen daa koy jëbal kaamil yooyu ñu bindoon. Bi leen ko jëbalee nag sëñ Mourou Moussa, sëñ Moussa daa leen yóbbu Tindodi ñu nekk fay jàng xam-xam. Sëñ Moussa mu leen jàngal xam-xam. Biñ jàngee ba ci kanam mu dem woolu ji sëñ Abibu. Sëñ Abibu moo nekkoon ci pencum sëñ Soñ bu moom. Sëñ Abibu bi mu ko tuxalee njaare bi indi ko ci foofu muy jàngale. Kër sëñ Tuubaa la woon sax, ñu naan ko Daaru Marnaan. Waaw, Daaru Marnaan googu noonu ca la fa la nekkoon di leen jàngal xam-xam. Moom ak sëñ Saliou ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Samad. Ndax sëñ bi moom mi ngi dëkkoon Touba, fi mu naan Touba moo nekkoon fi jumaa ji nekk. Daaru Xudoos moo nekkoon fi sëñ Moussa nekk. Daaru Marnaan mooy nekkoon fi sëñ Soñ bi def daara ji. Bu newee Daaru Minam foofu it dafa daan dem, ndax da daan def bu jul daan def bu daan dugg xalwa. Bu daan jàngale ci dëkk boobu fo fi naan Touba fa la daan jàngale. Waaye bu daan dugg xalwa da daan dem Daaru Xudoos sëñ Touba. Bu daan liir da daan dem Daaru Minam. Daaru Raxmaan googu mi ngi am nañu ko wax sax Daaru Naar. Fa la daan dalal gan yi xam ne ni ay borom xam-xam lañ ak ay kilifa diine. Fa la leen daan dalal. Waaw, moom diiru nag muy nekk ak sëñ Mourou Moussa. Musa tàggoo sëñ Moussa. Bi mu jàngee xam ba pare it daa ñëwaat ci sëñ Mourou Moussa. Moom sëñ Soñ. Waaw, bi mu jàngee ba pare it doon na def li ñëpp yi def, dem sanc ay dëkk côté yi ngeen génneew googu, sanc na ko dëkk bu naan Mbaam Jigaan di fa bay. Daan joxe addiya, ndax ñoom daawuñ dund lu seenu ñax. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moom la wax danay julli jàng bay jàjju bay, daanaka wax daana ab sëriñ moom lii la war def, julli jàng bay. Moom nag ca la nekkoon. Waaw, waaye nag tëbu tëbu rek daal di sanc daara ja, ndax diggante 1945 bi sëñ Mourou Moussa làqoo ci la commencé dem nag. Waaw, bi si avant sëñ Mourou Moussa làqu sax dem na sanc ay dëkk di bay di joxe addiya. Di waaye mu doon ko fonk kilifa nag, ndax sëñ Abdou Lahad la defoon kilifa, ndax ñoo bokk ñaari waajur. Wax na ko, nee na man ba ma koy def kilifa boobu xamuma sax lan mooy kilifa. Waaw, moom ku fonkoon kilifa la, moo xam ne masaana bay ba am ci dara, lu mu joxe addiya da koy jox sëñ Abdou Lahad, mu jox ko addiya ki fi nekkal sëñ Tuubaa. Bokk na ci li ko gën a métti sax bi sëñ Mourou Moussa di wuyu ji suñ borom, moom fekk ko ci Touba, war nañ ko lu mat 3 fan bu ko yëgal xibaar. Léegi bi nga ko waxee nag, bi mu ñëwee daa am lu ko métti lool, ndax sëñ Mourou Moussa bi moo ma yar, moo ma jàng xam-xam, muy génn àdduna te fekk ma fi, loolu métti na ma lool, waaye su ma génnatu nag mu doy. Xam ne fa la jaar nag daal di toog Touba.
Bi mu toogee Tuubaa 1945, 46, 47, 48 ci la sanc daara ja nag. Waaw, ci jamono yu tar sax la ko sante, la ko sanc daara ja, ndax boobu dund jafe na te dongo yi bariwul. Nga xam ne boobu moo leen daan bindal, di leen sax, di leen jàngal, di raxas, di def lépp moo ko daan def. Waaw, mu nekk jamono yu tar. Nee na sax daana toog daawut am sax njël. Te bi muy sanc daara yi wax ko kenn, ndax dafa xam ne lii ndigal Sëñ Tuubaa la rek. Diirub nekk na fa diirub di jàngale, di jàngale, am na bis sax muy jàngale jàngale, ndeysaan bu am ay weer yu bari gisut sëñ Basiru, mu ne ah lii nag nekk na loo xam ne ñaawal naa ko lool. Nekk ak sama ci benn dëkk te mënu te demoo siyaare ji ko moom ëpp na. Benn bis la ne xaar mu dem tiib ci dëkku sëñ Basiru di siyaare ji sëñ Basiru. Bi mu demee bëkk néeg bi yëglu naan ne ko sëñ Soñ bi de moo lay seet. Sëñ Basiru ne ko dee da ngaa jaawal de, sëñ Soñ bi kay moom du génn, da ngaa jaawal du moom. Mu ne ko ah loolu la wax de. Mu ne ko damaa yaakaar sëñ Abdou Lahad fi jaar rek nga jaawale ko moom. Waaye sëñ Basiru bu ñëwee da tudd Yàlla daa ne ko yow sëñ Basiru, yow waroo seeti kenn. Yow ku soxla moo la war a fekk si, kuy dem daal la war a tàgg, kuy ñëw daal la war a tàgg, ndax ndigal li sëñ bi waxoon ne lenn cat rek laa am, muy li ma bëggoon dëkk Tuubaa di fa jàngal defuma ko, te yow loolu sëñ Tuubaa da koo dogal ci yow. Kon moo tax yow waroo seeti kenn, dañ la war a seet. Nga xam ne doom sëñ Tuubaa yëpp dañ koo nangaloon, dañ koo nangaloon cër boobu sëñ Tuubaa cërale ci wàllu daara ji. Fa la nekk 48 ba 69 di fa jàngale. Waaw, diggante ñi nga xam ne dañoo mat a jàng ci njaboot Sëñ Tuubaa, comme li nga ne njaboot Sëñ Tuubaa ga fa jaar. Waxuma njaboot Sëñ Tuubaa, waaye njaboot yoonu murid yëpp sax daanaka seex yeeg ñëpp seeni njaboot jaar nañ fa. Waaw, ndax ak taalibe yu mag yi ñëpp seeni njaboot jaar nañ fa. Waaw, ndax fa la nekkoon di jàngale, ñu koy jox seeni doom, mu leen di jàngal, ñuy mokkal Alxuraan, di bind, di def, boole ko xam-xam. Te moo ko daan defal ba xam buñ am sama classe gi moom léegi ku sanc daara li ngay njëkk a wut mooy jàngalekat. Waaye moom li muy daanaka moom moo daan defal lépp boppam. Kenn daaw ko awu ci dara, moo daan bind, moo daan sax, moo daan raxas alliwa yi, lépp moo ko daan def. Njaboot Sëñ Tuubaa gi nangul ko loolu, di jël seen yi njaboot di ko jox mu leen di jàngal. Sëñ Fallu waxoon na ko loolu, nee na ko li suñ baay bëggoon ci yow la ko dogal. Nga xam ne relation bu Sëñ Fallu ki la xam na ko. Sëñ Fallu jël na moom la batale bi muy génn àdduna, loolu doy na. Ne ko mu taxaw ko. Loolu doy na relation. Moom Sëñ Abdou Khadir seen relation moom it daanaka chaque alxames bu jot dafa daan dem. Sëñ Abdou Khadir ndax daa wax naan sëñ moom mënut a ñàkk waxtaanu xol te moo gisul du ko def. Loolu moo tax mu fa daan dem di waxtaan ak moom. Sëñ Saliou it moom it noonu, moom it dafa daan dem. Cheikh Mamadou Mourtala it dafa daan dem. Ñoom ñëpp seen i njaboot moo leen jàngal. Waaw, Sëñ Abdou Khadir moom moo daan tudd, moo maam leer yëpp ci jóge ci Sëñ Soy moo ko tudd Sëñ Abdou Khadir. Moom la daan woo mu tudd ko, te bu koy woo li xool am kilifa googu. Mais bu ko daan woo daaw ko wax tudde ko kii, moom mooy xool ko neexam tudde ko. Nga xam ne njaboot Sëñ Tuubaa gi noonu la mel, ñoom dañoo fonkante seen biir. Waaw, te loolu nag dañ ci war a jàngate di am kilifa dafa am solo. Dafa am solo lu ñu ci war a jàngate la ci ak dundam. Waaw, nga xam ne moom daal boo li waxtaan yi ci moom daal nekkul loo xam ne mën nañu ko wax ci benn bis. Dañuy tënk rek ci ni mu nekkoon ci daara ja. Waaw, yar bool ko yar ak tërbiya la nekkoon ci daara ja. Waaw, njaboot Sëñ Saliou gi daanaka ñëpp fa lañ jaar, xanaa Sëñ Moussa Saliou, waaye sëñ Seex mu Sëñ Saliou, sëñ Jiili ñu fa lañ génne. Sëñ Seex moom day na production mu Sëñ Saliou. Bu ñëwee ñëpp Sëñ Abdou Khadir gi, Sëñ Moussa Abdou Khadir fa la génne, Sëñ Seex mu Sëñ Abdou Khadir fa la génne. Nga ñëw ci njabootu Cheikh Mamadou Mourtala gi, daanaka ñoom ñëpp mën naa ne fa lañ génne. Waaw, boo ñëwee ci njabootu Sëñ Saliou gi comme noonu ka Salika, njabootu Sëñ Abdou Lahad gi ñoom it ñoom ñëpp fa lañ génne. Waaw, mën nañ ci wax sëñ Jili, sëñ Abdou Lahad ba léegi sax moom day jàngale. Sëñ Amsatu mu sëñ bu fa la génne, sëñ Abdou Samad, ñoom ñëpp fa lañ génne. Njabootu sëñ Abdou Borom dër gi ñoom ñëpp fa lañ génne. Boo ñëwee ci seex yi, njaboot Maam Thiara Fall, sëñ Soy bu Fall mu sëñ Moussa Fall fa la génne. Nga ñëw ci njaboot si Aysa Jenn, sëñ Soy bu Jenn it fa la génne. Ñii ñu baax ñoo xamante ni boo leen gisee xam ni ki leen produit bi moom macha Allah daal. Moom relation ak njaboot Sëñ Tuubaa daal daa nekkoon lu rafet loo xamante ni moom kenn mënu laa wax lépp sax. Waaw, dañoo seqoon daal loo xamante ni ñëpp ci war a jàngate. Waaw, mu nekkoon nag comme kóllëre. Waaw, dafa nekkoon comme kóllëre, Ndax nee nañ àgg na ci ba ñi nga xam ne dañoo daa kóllërante ñoom dañ génn àdduna sax, daana bàyyi ba guddi mu dem di leen ñaanal kenn par kenn. Loolu am kóllëre mënu ko weesu. Ñi xam dañoo am kóllëre te amuñ doole it, daana bàyyi ba guddi muy duut ak dund di leen ko yóbbul kenn ku ne sa kër. Waaw, loolu daana ko def. Mu nekkoon nangu kilifa fi ne daawut nangoo dem fenn fu kilifaam nekk. Waaw, fu kilifaam nekk, fu ñu wootee rek mu xam ne kilifaam nga fa rek di magam rek, doo fa dem. Moom daana bu si accès bu si yëpp lu ñu wax rek daa wax leen si ñëpp rek. Njabootum gu jigéen it bu mustani di diw laa ko may. Sëñ Blaat mooy xool ku ko neex wala sëñ kii da xool jël joxe, waaye moom du jox dara. Waaw, xam nga loolu am kilifa mënu ko weesu. Waaw, nga xam ne da nga am say njaboot yow sa yooyu jigéen musu cee maye kenn. Ku ci war a dem mën a dem kër rek, Sëñ Saliou mooy jóge fee wala Sëñ Abdou Lahat wala Sëñ Abdou Khadre jël jox ko, waaye moom doo jox dara. Day ñëw rek na ko def nañ lii, def nañ lii, mu ànd ca. Loolu am kilifa mënu ko weesu. Mu nekkoon nit koo xamante ni ku suufee la. Fu ne bu masaana julli àjjuma, buntu kër buntu Sëñ Saliou boobu la daan jaare, buntu bi fekk kër Sëñ Saliou. Bu ñëwee fu mu njëkkee fa lay toog, mën nañu ko bañ a xam ne sax bu jullee pare daal di dem. Loolu it mën nañu ko ci jàngate ci moom. Waaw, mën ñoo jàngate ci ne maanaam ku oyofoon la. Fi ne ni bu masaana dem jumaa yi di siyaare guddi, moom guddi la daan siyaare jumaa yi. Day wut ñaar ñu seq ko, kii nekk ci kanam, kii nekk ci ginnaaw, mu nekk ci digg bi ngir ban ñu xàmmee ko. Ak gën ci sax bu masaan toog ci penk jumaa ji sax day laxasaayu ngir bañ ñu xàmmee ko. Bi siyaare noonu la daan def. Waaw, ci oyof mu nekkoon nag ku am njariñ. Toggaru njami boobu mu amoon ci daara ja, dafa nekkoon daan génn ñam bi ju bari. Waaye su matee, su demee ba ñam bi ji ñor, da ka daan daggaloo. Bu ko daggaloo day taxaw ci mbedd mi, day wax ay nit ñu taxaw ci mbedd mi. Buñ taxawee ci mbedd mi, ñu xool ñiy dem marché, kenn ko ñu jox la ci loo xam ne ni nga ci mën a yokk sa añ. Loolu daan na ko def. Loolu ci yërmande gi it moom it dem na ba ci këram, dafa tabax ay mbànd yoo xam ne dafa daan def ceeb ak dugub ak ndox. Picc yi ñëw daan barke daan xewlu. Nga xam ne da ko def kees goo xam ne kenn daw fa dugg, moom rek moo fa daan dugg buy wérdu fa la daan dugg. Nga xam ne daan dem ba picc yi sax dañuy kii ci wetam. Waaw, nga xam ne picc yi sax dañ daan tong ci yére yi. Mu ne xam ne am naa sa yërmande moo tax ñuy yëg sama kaw. Loolu ba nañ koy jàngate ci moom. Man loolu mën nga koy jàngate. Yërmande ji weesul ngay tabax ab bâtiment, ay xorondom nekk fa, nga xam ne kii na ko pare, fondement na bâtiment ba pare, waaye gis na ne ay xorondom ña nga fa, mu ne arrêté leen ba xorondom yi génn. Ñu toog ab diir ay fan, xorondom yi génn, mu ne kon bàyyi leen ko foofu, bañ koo àggale, ndax ñoom xam loolu yërmande mënu ko weesu. Nee na it am na tabax moom ba léegi agut, ba ni mu fi bàyyi ko agut, ndax da ko tabax ba war ko kuule, gis ay picc tàgg ca, mu ne bàyyi leen bañ dem, far Yàlla def diirum ñu ngi xaar ci la noppaloo, nga xam ne taxaw ba àggale ko moom ngir yërmande googu ci wàllu kii bi, ci wàllum xam kuy yërëm yooyu moom, ndax ñoom lépp lu suñ borom sàkk rek, ñoom seen yërmande àggut ci doomu aadama rek. Lépp lu xam suñ borom da ko sàkk rek, ñoom dañ leen yërëm, ndax suñ borom, suñ Tuubaa mu ne yaa maalikal mulki yaa man jàll an xawdi irham jamiihal waraa googu, ñoom dañ koy dund ñoom. Ñoom lépp lu suñ borom bind rek dañ ko yërëm. Lépp loo rey it fi ne nii, nee nañ am na ku mas a rey am picc moo xam ne nii jëriñoo ko, waaye da koo mere lool, ne ko ba nga xamee ne jëriñoo ko, waroo ko rey ci yërmande. Waaw, nga xam ne ñoom dañoo yërëmoon lépp daal luy dox, dañ laa yërëmoon. Nee nañ am na tëggoon ñamb bi sax, am na benn ñamb bu ci feeñoon boo xam ne picc yi dañ ci daan ngarañ. Léegi am ñaar ñu ko doon daggaloo, bi ñu ñëwee xool daal ne ñam bi dañ koo dagg xewlu ko rek ginnaaw. Waaye bi mu ñëwee da caa mer lool, bi mu ñëwee daa jubali ci kii bi, dafa jubali ci ñam bi booba di ko xool ndax picc yi dañ koy ngarañ. Mu ñëwee gisu ko nag, daan ana ñam bi nekkoon fi, ñu ne ko ah dañ ko xewlu, mu leen tooñ ngeen ma ba pare, tooñ ngeen ma, tooñ ñi fi daan ñëw daan xewlu. Ndax man sama yool xanaa bu yéen yool bi moo ci daan am rek, xanaa waru loolu yàqal ngeen ma ko, ndax ab yool laa ci daan. Ba pare ñi fi daan ñëw daan xewlu it yéen yàqal ngeen leen. Man gisoon naa ko, waaye dañ ko fa war a bàyyi ñoom ñu ci xewlu rek, nga xam ne loolu moo tax ma bàyyi ko fa, ndax li gis ne picc yi ñaar daana ñëw daan xewlu. Waaw, moom daal ku amoon njariñ la daal moom suñ soñ ak dundam daal mën nañ cee jàngatee loo xamante ni képp ku ci kii rek, ku ci xool ci moom rek, suñ borom mën na laa jariñ. Ba ci téere bi mu bind nii, muy Xoratul Xayni gi, nga xam ne daanaka lépp lu ab jullit aajoo rek mi ngi ci.
Moo xam jaamu Yàlla, moo xam sikar, moo xam faju, ba ci ni ngay fajoo, ni ngay lekke, ba ci ni jigéen di toll diggante bi lay maye, ba ni nga toll diggante mi ngi ci. Weer yi ngay war a am ak ñaan yi nga war a def, ak bu ganee àdduna ba bu am 18, lépp ay ñaan yoo xam ne nii suñu borom mën na ko musal mi ngi ci. Ba bu wàccee liggéey ni ñu koy taxawoo mi ngi ci. Xam nga loolu dafa am solo. Waaw, nga xam ne lépp daal loo soxla rek ci sa wàllu diine rek, moom mi ngi ci. Ni ngay naafila, faratay julli, faratay lépp daal mi ngi ci, lépp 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 mi ngi ci. Ba ci te li gën a yéeme bi mu ko bindee kat dana dajee def ne kenn ci mbokk jullit yi moo ko dajale leeral ko ci waxi wolof, ngir bëgg jullit yëpp mën cee jëriñu. Ngir Yàlla moo tax mu def ko. Waaw, daana lu te lu mu ci indi nag lu wér la, tu fa wér la ko jële. Waaw, daane maa ñi ngi ñaan nag suñ borom defal mujj rafet. Nga xam ne moom waxut sax ne binduñ sax turam. Dana kenn ci mbokk julli rek moom moo ko def. Waaw, loolu daal mooy dund gu am njariñ daal, gu am njariñ daal. Li moom suñu ñoom daal bu ñu bëgg waxtaan ci moom mën nañu waxtaan fii ba suba te du jeex. Waaw, boo xoolee ci ñi nga xam ne ñoo génn ci daaram rek, ci ñi mën a lim.
Loolu rek doy na ko.
Waaw, sëñ Cheikh Saliou fa la génne. Sëñ Cheikh Saliou moom ba fa la nekk, daanaka moo yoroon daara ji sax moom. Fa la nekk di jàngale ba sëñ Saliou, ba xam ne sëñ Saliou mos sa am ci moom soxla. Moom da ko joxoon, da ko féeraloon si sëñ Sohaybu rek. Moo yoroon daara ja. Daanaka ndawam yëpp fa la ko def. Sëñ Moussa Abdou Khadir fa la nekkoon. Sëñ Moussa mu xasida xam ki nga xam mu sëñ Abdou Babou fa la jaar. Sëñ Moussa xasida moom daa dem ba mbind Sëñ Tuubaa moom da ka daan bindloo, da ka daan royloo mbindum Sëñ Tuubaa. Daanaka mbindam ak mbindum Sëñ Tuubaa mënu ko xàmmee sëñ Moussa xasida. Xanaa kay du yàgg bi ak màgget bi moo tax ngay xàmmee ko rek, waaye bu dul loolu doo ko xàmmee. Day moom la daan bindloo mbind, di ko royloo mbindum Sëñ Tuubaa bi, sëñ Moussa xasida. Sëñ Moussa Abdou Khadir xam-xam ba gën a xam na ko. Mu sëñ Abdou Khadir Moussa jaar fenn ku dul sëñ Sohaybu. Bu ñëwee sëñ Seex mu sëñ Abdou Khadir fa la jaar. Ak ni ma la ko waxee, ak seex yi ñëpp seen i njaboot fa lañ jaar. Moom daal mu nekkoon koo xam ne daal ak dundam daal moom ba pare weeru juróomi fan weeru koor mu génn àdduna. Li gën a yéeme ci la génn àdduna, ci la gën a àdduna. Waaw, bi te bisu alxuraan, bis bi suñ borom wàcc alxuraan ci guddi gi, bu ñu xëy suba ci la génn àdduna, muy bi ñu lee dafa leen xasal ba pare xëy suba doo di wàcc liggéey. Nga xam ne moom lépp alxuraan la. Juróomi fani koor ci la génn àdduna, 19 fan ci weeru koor ci la gën a ci la génn àdduna. Nga xam ne léppam daal alxuraan la, lépp alxuraan la. Tër bi ko Sëñ Tuubaa kii nit def na lépp ba mat. Waaw, def na daara ji ba léegi nii ma ngay dox. Waaw, njaboot gaa ngi koy di jàngale comme ni nga daan doxale rek, noonu la gën a ne. Bari ku fonkoon kilifa yi fi ne li muy xat-xat-xat ba cëggi moom daaw recevoir kenn moom. Waaye guddi gi nag daana dox, daana bàyyi ba suuf sedd mu dem siyaare ji ay kilifa moom. Loolu daana ko def lu bare, wala ay wëllëreem. Waaw, daana def bu ñiy dund mu ne leen siyaare, ñi nga xam ne dunduñ mu dem seen xarab, seen barab siyaare leen, ñaanal leen. Loolu nag mënut a weesu am kóllëre. Moom daal mi noonu daal, moom daal kenn mënut a waxtaan ci moom daal. Loo xam ne ni ci benn bis la wala ci yoon waxtu. Dañ ciy waxtaan liñ ci xam rek, waaye liñ ci xamul sax xëy na moo ëpp. Waaw, liñ ci xamul xëy na moo ëpp, waaw.
Wax dëgg Yàlla, leeral yi am na solo lool, waaye balaa ñuy yëkkati jotaay bi itam ak fi jamono ji toll, war nañoo ñëw tuuti ci Cheikh Souhaïbou mi nga xam ne noonu la daan yaree, te day mel ni jamono ji da koo laaj. Su fekkee mën nga ñu cee ñëwalaale tuuti rek, su ko defee mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel mën na cee jàngatee ñoom itam ana naka lañ mën a yaree.
Waaw, yar gi moom jeesuwut li Sëñ Tuubaa daan wax rek. Moom boo ko mësaa indi gone naa na nga ko jàngal te yar ko. Ndax moom daa boole woon tërbiye ak jàng ak tërbiye la boole woon. Waaw, yar gi mooy du ma la wax ne nii, waaye dama lay jox ay tur comme ni ma la ne Sëñ Cheikh Saliou rek, gis nga ko. Fa la yaroo, moo ko defal lépp. Moo ko jàngal alxuraan, jàngal ko xam-xam. Sëñ Cheikh Saliou rek doy na, ni mu daa yar rek doy na. Sëñ Cheikh Saliou fi ne li mu am ci ay dong ëpp na 11 000 taalibe yoo xam ne moo leen dundal, moo leen di fayal courant, fayal leen ndox ak lépp moo koy def. Te day mokkal alxuraan bu mu wax mu tërbiye leen, loolu rek doy na ci ni mu doon yar rek. Dama la jox par exemple Sëñ Cheikh Saliou moo fa génn rek. Loolu rek dafa doy. Ndax jàng mi rek doyul, da ngaa war a yaru. Waaw, boo xoolee ñi fa génn ñëpp daanaka seen dund moom gis dégguloo ci dara. Te duñ wax, dañuy jëf te duñ wax. Moom daal ni mu doon yar mooy ni Sëñ Tuubaa daan yar rek. Waaw, Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moo ko digal leen jàng tey dar leen. Waaw. Te jamono ji nag dafa am solo ci ngir ñuy jàngal ngone yi Te di leen yar. Ndax bu ñu ko deful rek daanaka toll nañ foo xamante ni lii fëkkee dafa bari. Waaw. Waaye comme ni ngeen def nag am na solo lool waa daayira bi, ndax gis naa ngeen wut daara di ci def seen i njax, di ci yar gone yi. Maa ngi ci doon waxtaan ak keroog ma fi ñëwee, di rafetlu lool lool, ndax gone moom li ci war a jiitu moom mooy jàng ak yar. Te boo leen bàyyee ñi nga xam ne ñooy niti àdduna yi, daanaka pour buñ màggee doo leen mën a jariñoo. Waaw, mooy njàngalu Sëriñ Tuubaa daal, moom daal li mu doon yar mooy ni Sëriñ Tuubaa daan tërbiya rek. Waaw, tërbiya la ci nga xam sa borom, xam sa diine, oyof. Feneen ñëpp jóge, ñëpp gis nga dañoo oyof. Ku la gën a bëgg dara nga bàyyi ko ko, jëf tey bañ a wax. Fi ne ñett yow rek ci la daan tërbiya. Sëriñ Tuubaa noonu daan tërbiya. Te gisuma kenn ku fa jógee koo xamante nii dinaa ko dégg dara, amut. Amut kenn. Sëñ Moussa Abdou Khadir, sëñ Cheikh Moussa Abdou Khadir sax moom ñu ko xam bariwul. Sëñ Cheikh Sëñ Saliou gis nga ko li ma la wax, moom daanaka ci tërbiya rek la nekk, nekku ci leneen. Lu mat 10,000 dong ak nangam yor na ko. Waaw, kon par exemple boobu ma lay jox ci sëñ Cheikh Sëñ Saliou dafa doy daal ci yar.
Jërëjëf sëñ Mame Balla, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo, te ku ko dégg rek mën nga ci jàngatee ni nga xamante ni noonu la sëriñ bi doon yaree, waaye ni sëriñ bi doon dundee ak ni mu doon doxalee ak kóllëre gi nga xam ne amoon na ko digganteem ak jaamu Yàlla yi. Kon xam naa dañuy yëkkati jotaay bi ndax day mel ni Maam Thierno mi ñuy xamal ne li ci des bëreetul. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, su ko defee ñu joxaat dig daje mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel incha allahu taala jamono yii di ñëw incha allahu taala. Jërëjëf.
Waaw, ñi ngi sant bu baax waa daayira Huda wal Minatu ci njiitul sëñ Bamba. Di siyaar sëñ Fallu mi ak sëñ Maam Thierno mi nekkoon ci jotaay bi ak sëñ Fallu. Xam naa wax kii moom damaa bett lool. Moo tax daanaka. Waaye lépp lu ci dëng rek, ñu ngi koy jéggul, li jubit ñu sant ko suñ borom rek. Waaye sëñ Soy moom waxtaan ci moom nekk na loo xamante nii daal lu am solo, lu am njëriñ la. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu ni ngeen def. Ndax dëkk bi da koo laaj lool. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa li mu wax ci taalibe mooy fépp foo nekk rek jàppal ne yow yaa fi sama ambassadeur. Te bi ñëwee fii gis nañ loolu seen taxawaay ak seen pësteef ak seen liggéey Sëñ Tuubaa. Kontaan nañ ci lool daal, ndax lu ñu waroon def la yéen ngeen koy def. Mooy li Sëñ Tuubaa waxoon rek, ndax dégg naa mas naa woo mag ñi njaari, mooy wooteem bu ñu boobu ma lay wax ci samedi ji. Na leen mbaa du ngeen yàq sama der. Ñu ne gaa sëñ bi sab der duñ ko yàqee, mu ne ngeen dem ba di ma tuddoo fa ma nekkul. Waaw, ñun nag bi ñëwee li ñu fi gis nag mooy yéen bokk ngeen ci bu doon Sëñ Tuubaa ku ñuy defar ab der la bokkee ci ñu koy def. Waaw, ndax foo gisee ab murit kii xam ne kii ab murit la, xam ne kii taalibe Sëñ Tuubaa la. Maam du ci wax loolu, dañ koy xool ci jëf rek. Nit bu la gisee rek war na xam ne kii taalibe Sëñ Tuubaa la. Ci yar ba ak ci teggin ya ak ci oyof ga ak kenn ku ne gënal sa bopp. Kenn ku ne daanaka man li ma gis ci yéen daanaka kenn ku ne da lay gënal sa bopp. Yittey jàmbur moo lay gënal sa yitte. Te loolu ab taalibe bi noonu la war a doxee, te gis nañ ko ci yéen. Kon nag ñi leen di sant bu baax, leen gën a soññ rek ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, ndax xam naa ne yéen a ngi ci sax, waaye di gën a soññe rek. Waaw, ndax lii moom macha allah rafet nañ ko lool. Te ku leen gis na leen naw. Waaw, ñaan suñu borom yokk seen xéwal bu baax a baax, ba li ngeen namm liggéey Sëñ Tuubaa suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm daal, di wane suñ kontaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di leen sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom defal leen xéwal, yokk seen xéwal ba li ngeen bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom defal leen ñu tawfeex bu baax a baax. Di leen gën a soññ ci ndaw ñi rek, ñu fi nekk rek ngeen gën ci, yéen a ngi ci sax, waaye gën leen ci góorgóorlu rek ngir xamal leen seen diine. Waaw, ndax dëkk bi moom nekk na dëkk boo xam ne nii ku ci xamul sa diine rek suñu borom mën laa sànk. Waaye boo leen teel a xamee njàngal Sëñ Tuubaa rek, li ngeen bëgg ci ñoom dañ ko am. Te mooy ngeen xamal leen lan mooy diine rek, lan mooy lislaam ak lan mooy ak taalibe. Te gis nañ ko bu baax a baax, ñu ngi leen ciy gën a soññ bu baax a baax, te di rafetlu ni ngeen koy doxale bu baax a baax. Di leen sant bu baax, leen gërëm, di leen wax ne daal yéen a ngi ca yoon wa daal. Waaye gën a góorgóorlu rek, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa moom amul wàcc. Waaw, moom boo wàccee moom mooy dem nga ca almeer rek, loolu mooy wàcc. Waaye feeg yaa ngi dund rek, liggéey Sëñ Tuubaa amul wàcc. Ñu ngi leen ci gën a soññ bu baax, di sant mboolem waa daayira bépp rek, moo xam góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak soxna yeeg ak kilifa yi, waajur yi, ñëpp ñu leen sant bu baax ci seen taxawaay. Ndax bu du woon ak ñoom lii mën naa bañ am. Ñoom ñi leen di sant bu baax a baax a baax.
Di leen gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Mame Balla, ñoo ngi sant ci soññe yi nga xam ne def nga ko. Ñoo ngi lay ñaanal ñëw itam saa borom dolli la taxaw ba yéene bi nga xam ne am nga ko liggéeyal sa maam, saa borom defal la ko ni nga ko bëggee, barkeb Cheikhul Khadim. Kon mbokki taalibe yi nga xam ne yéen ak ñu doon bàyyi xel ci kanalu daara ji di Daara Huda Minati TV, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan saa borom subhaanahu wa taala nangul ñu suñu koor. Jërë ngeen jëf.
لك دار سلامي.